قناتنا Ngabou TV، شاهدوها دوما بجد، حياتنا بها تنمي، أخلاقنا بها نزكي. شاهدوها دوما بجد، حياتنا بها تنمي، أخلاقنا بها نزكي، قناتنا Ngabou TV.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ñëw ci suñu ñeenteelu jataay ci programme Daaru Istiqaama ci weer wi nga xam ne moom lañu ne mooy saxar Ramadan al mubarak. Tey nag ñu ànd ak suñu benn mbokk, naa ñu bari xam nañ ko ci jataay bi, muy a docteur Cheikh Ibrahim Khalil Lo Al Ibn, di doomu dëkk bi, niñ ko xamee Ngaabu la dëkk, jàngee ci réew mi Alquran, bim paree mu jàng fi xam-xam, jàng fi ba mu am bac, suñ boroom subhaanahu wa taala wërsëgal ko mu am bourse, mu dem Arabie Saoudite ci université islamique bu Médine, jaame islamiya, mu continuer njàngam, amee fa licence, amee fa tamit magistère, amee fa tamit doctorat. Moom lañu fas yéene àndal tey ci waxtaan bi. Bim ñibbisee ci réew mi tamit, mu continuer di yëngu ci jàng ak jàngale. Yéen a koy déglu ci réseaux sociaux yi, di ko déglu ci Islam TV, di ko déglu ci Salam FM, waaye di ko déglu tamit ci xutba yi ci jumaa yi ak conférence yi. Waaye yemul ci loolu rek, daa yor ab daara, daara internat boo xam ne daa boole ay góor ak i jigéen. Dafa mel noonu.
Jigéen, jigéen.
Ay jigéen kese fii ci Ngaabu. Kon ci jàng ak jàngale lay yëngatu. Tomb bi mu bëgg a waxtaan ak ñun nag tey mooy duuful imaan.
Aywa, asbaabuhu.
Asbaabuhu wa mazahiruhu wa ilaaju. Mooy ngëm Yàlla bu néew doole, ngëm Yàlla bu oyof. Lan moo koy sabab? Lan mooy tax nit ki gëm Yàlla dem ba ngëm Yàllam oyof? Lan moo koy sabab? Ak lan mooy signes yi nga xam ne su ma gisee ci man ay signes yoo xam ne ay signes ma gis ne lii kat man mii sama ngëm Yàlla dafa néew doole, suñ paree foofu ana lan moo koy faj? Yan yoon la ñuy jaar ba nit ki mën a dëggalaatal ngëm Yàllam ba mu gëm jëm ca kaw, incha Allah? Kon du ñu guddal, dañuy bàyyi Cheikh Ibrahim kàddu gi mu daal di dugg ci tomb bi direct, incha Allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñépp, di ñaan Yàlla, Yàlla def jataay bii mu bokk ca jataay ya mu gërëm. Yàlla dimbali ñu ba mu doon jaamu Yàlla gu muy nangu. Cheikh Issa, ñoo ngi lay nuyu. Sa dëkk bii moom sama dëkk dala moom, mën naa ne sama dëkk la, ndax Defe naa ne bari naa fi tànk lool. Sama waajur it bari woon fi tànk lool. Defe naa jàkk ji tax daw fi xutba, daana fi xutba, te man it maa ngi fi xutba. Alhamdulillah. Kon fii suñu dëkk, yal na leen Yàlla jàppale, yéen waa dëkk bi yépp. Ñoo ngi leen di nuyu, kilifay dëkk bi yépp ñoo ngi leen di nuyu. Mbooleem ñi déplacé wu jóge feneen it ñëw it, ñeen ñëpp ñu ngi leen di massawu coona, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def seen jéego yii mu doon lu yëkkati seeni garaat. Tomb bii ñuy waxtaane tey nag, tey moom dafa mel ne wàllu médecine ci lañ nekk tey, muy wàllu xol. Wàllu xol, feebaru xol lañ bëgg a détecté, ban feebar mooy dal xol bi ak bu ko dalee ni muy demee, naka la ñuy def ba xam ne dal na ko ak nu ñuy def ba faj ko. Defe naa bu doon wàllu médecine bu ñuy waxtaan noonu la ñuy waxee. Ñun nit bii ñuy wax daa xaw a jegeeg loolu, moo tax ma nuróole ko. Wàllu ngëm Yàlla, lu tax muy néew doole, nit ki dem ba ngëmam néew doole, loolu lan moo koy waral? Bu ko waralee lan, yan màndarga lay am nga xam ne nit ki bu ko gisee xam ne feebar boobu mi ngi ci moom? Bu loolu amee ba pare, ndaka lañ koy faje? Kon dafa mel ne dañuy indi ay laboratoire yoo xam ne ci la nit kiy jaar. Dañuy indi ay laboratoire yoo xam ne nit ki da ciy jaar, ñu xool ko ba xam jàngoro ji mi ngi ci moom wala déet. Léegi bu dee ne jàngoro jàng ca moom, boobaa ñu door koo tegtal nag lu koy faj, mooy bindal ko ordonnance boo xam ne da koy jël, incha Allah daal di tane. Ngëm Yàlla, li ñuy njëkk a laaj mooy lan? Lan mooy ngëm Yàlla? Ngëm Yàlla mooy gëm lépp loo xam ne Borom bi tabaaraka wa taala indi na ko ci diineem ji, lépp nag. Loolu mooy ngëm Yàlla. Gëm ponki lislaam, ponki ngëm Yàlla yi yu juróom benn yi, muy gëm Yàlla, gëmub yonentam, gëmi malaaykaam, gëm téere ya, gëm bis penc, gëm dogal ba, ak détaillé ca aju yépp. Mbooleem lu Borom bi tabaaraka wa taala wax, nit ki dëggal ko, gëm ko. Waaye nag ginnaaw bu mu ko fasee gëm gi, bu dee lu ñuy jëfe la, mu jëfe ko. Bu dee nu muy wax ne na ko nit ki mel, mu melowoo ko. Kon gëm ñetti mbir la: looy dëggal ci sa xol la, waaye di ko dëggal ci say jëf ak saw làmmiñ. Bu dee lu ñuy wax nga wax ko, bu dee nu ñuy mel la nga mel ko, bu dee lu ñuy jëf la nga jëf ko. Bu ma leen ciy jox misaal, bu ma leen ciy jox misaal, gëm ne kii day safoor bii mën naa dawal, nga gis ko mu yor permis am, yàgg nga koo gis muy dawal, ndax léegi gëm nga ne mën naa dawal. Waaw, waaye buñ ne la woon nag kaay dugg mu dawalal la, nga ne ah déedéet, kii moom du ma dawalal. Loolu li muy firi, ndax yaa ngi gëm ne mën naa dawal? Déedéet, comme que nangoo mu dawalal la, li muy firi mooy gëmagoo ak mën a dawalam. Kon gëm gi li muy daal di indi mooy nangoo koo topp, nangoo ñëw toog mu dawalal la, ndax gëm nga ne mën na ko. La nit kay daw ci kii dawalal ko mooy daa gëm ne mënta dawal. Lislaam yi noonu la, boo ko gëmee lépp nag dalay daal di engagé. Mooy kon gëm nga ne Yàllaa la digal julli, waaw, Waaye ba pare nga ne julliwu ma, loolu li muy firi mooy gëm gi des na. Kon julli gi ci gëm gi la. Gëm nga ne Yàllaa la digal woor, waaye nga ne du ma woor, li muy firi mooy kon ngëm nga gëmagoo ne Yàllaa la ko digal dëgg-dëgg, ndax boo ko gëmoon da nga koy daal di def. Kon gëm day ànd ak jëf. Nit ki du ne gëm naa waaye jëfuma, déedéet. Loolu li muy firi mooy gëmoo, gëmoo. Bu dee ne jëf ga lu ñuy jëf ci cër la, comme julli gi nga def ko. Bu dee ne lu ñuy wax la, comme tudd Yàlla yeeg yooyu nga def ko. Bu dee ne nu ñuy mel la, comme jikko yi nga mel noona. Loolu mooy ngëm. Loolu nag ku la ko gën a matle rek moo la gën a matle lislaam, parce que islaam yëpp mooy loolu. Bu ñu nee gëm mooy lislaam lépp. Ki nga xam ne dafa gëm Yàlla gëm gu mat sëkk, kooku moo la gën a mën a sawar ci topp Yàlla. Bokk na sax ci li tax nit di ñàkk a topp Yàlla mooy ñàkk gëm wala gëm gu feebar. Dana ñëw ci biir waxtaan wi. Waaye gëm gi moom lu mu gën a dëgër, topp Yàlla gi day gën a dëgër. Waaye bu néewee doole la topp Yàlla gi néew doole. Ñoom ñaar ñooy ànd. Kon topp Yàlla gi ci ngëm gi la bokk, waaye it màndarga la it ci ngëm gi. Màndarga la ne am na fi. Ku la gën a gëm it moo la gën a mën a rafeti jikko ci saasi. Bépp jikko bu Yàlla digle day daal di nekk ci moom. Bu Yàlla ne inna Allaha ya'muru bil adl, Yàlla ngi digle maandu, jikko maandu day nekk ci moom. Wal ihsaan, day mi ngi digle rafetal, jikko rafetal day nekk ci moom. Yàlla ngi digle dëggu, jikko dëggu day nekk ci moom. Yàlla ngi digle dimbalante, yooyu yëpp jikko yooyu day daal di nekk ci moom, parce que ngëm Yàlla gi moo ko ciy poussé. Gëm gi mu gëm ne Yàllaa ko digal, muy wut tuyaaba, di ci wut ngërëmal Yàlla, moo koy daal di poussé, jikko yooyu yëpp day daal di ñëw. Moo tax sax ngëm Yàlla ga bu manqué, jikko yooyu duutu mën a ñëw. Danaa leen ci jox misaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Sàcc bi jamono bi muy sàcc nekkul ku gëm. Sàcc bi jamono bi muy sàcc, ndax mën naa yor jikko yu baax yi? Ndax mën naa doon ku dëggu? Jamono bi mu yéegee miir bi sàcc, jamono ba mën naa doon ku dëggu? Mënta nekk. Ndax bu dëggu woon day daal di dellu gannaaw, mbaa boog mu ñëw fëgg borom kër bi ne ko man kat damaa ñëwoon pour sàcc, ndax jox nga ma ci ndigal? Wala bu sàccee ba pare, bala moo dem daal di ñëw ci moom ne ko ah man kat lii dama ko sàcc ba pare, léegi loo ci xam te ma yóbbu wala ma dem. Waaye mënta doon ku dëggu. Fi mu jaar jikko dëggu day dem, mboolem jikko yu rafet yi day dem. Jamono boobu ab fenkat lay doon, ku koy wax lu amul lay doon, ku bëggalul boppam, ku bëggal nit ñi lu mu bëggalul boppam la, parce que alal ji muy yóbbul nit ñi moom bëggalul ko ko yóbbul. Kon mi ngi bëggal nit ñi lu mu bëggalul boppam. Mboolem jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale yëpp du mën a nekk ci moom jamono jooju. Parce que lu tax? Jamono jooju ngëm Yàllaam dafa feebar ba àgg ci degré boo xam ne day mel ni làmp bu fay. Loolaa tax sax mu mën a sàcc. Waaye boo ko doon xool ci gëm gi mu gëm Yàlla ci boppam, ndax jamono jooju gëm na ne Yàlla mi ngi koy gis, gëm na ne Yàlla mi ngi xam li muy def, ndax jamono jooju muy sàcc gëm na ne Yàlla dana ko xisaab. Yooyu yëpp bu ci bàyyi woon xel rek day daal di bàyyi sàcc gi ci saasi, daal di tegaat, daal di bàyyi sàcc ga. Waaye la tax mu mën a continuer sàcc mooy yooyu moom da ko duutu ko bëgg a dégg sax. Moo ko doon fàttali sax danaa la waaye yow bul ma xaali, moom li mu bëgg a def rek lay def. Bu paree nag door a seet ndax dana tuubam du tuub. Waaye jamono boobu moom mënatu koo dégg. Tayib, kon xam nañ léegi lan mooy gëm Yàlla. Buñ xamee ne gëm Yàlla mooy léppi lislaam, li ngay fas ak li ngay wax ak li ngay def ak ni ngay mel, loolu lépp ci ngëm Yàlla la bokk. Dañuy ñëw ci tomb bi ci topp, laaj bi ci topp, muy ngëm Yàlla googu ndax ñépp a ci yam tolloole ko wala nit ñi dañ ciy ëpplante? Loolu laaj naa leen ko, kuy tontu? Ndax ñépp a tolloo ngëm Yàlla wala ak ëpplante am na ci? Ñu ne kii de moo gën a gëm kii wala moo ëpp ngëm Yàlla kii.
Lan moo ci kii? Bismillah. Ah, ñëpp dañ cee rawante. Cheikh Jaabi, lan mooy wan ne dañ cee rawante? Ak ci jëf bi ak ci wax ji. Julli fajar jot na, ñu gis ne waa jii dey moom avant julli fajar ci une heure de temps jug na di julli, di naafila. Ba julli fajar jot, mu daal dem ca jàkka ja julli ji. Waa jii ci des nag moom nanguwuta sax yeewu jóg julli ji. Moom mi ngi tëdd ci lal bi, jóg julli donc problème am la, maanaam julli farata ji mënu ko. Ba nit ña julli ba ñëw, mu continuer nelawam ba yeewu, door a jóg, door a këpp këppal la muy këpp këppal. Ñaar ñooñu, ku ci gën a foor ngëm Yàlla ak ku ci gën a néew ngëm Yàlla? Aco yéen ñii tontu leen. Ñaar ñooñu, ku ci gën a foor ngëm Yàlla? Aco ku mën a tontu ci yéen? Aywa, tontul. Ah, ka julli ji fajar. Ki nii ki tëdd di nelaw, lan moo tax julli jiwul? Lu ko dal? Daa tayel. Lan moo waral tayel gi? Ban feebar moo ko dal? Seytaane. Ngëm Yàlla gu feebar moo ko dal. Maanaam kooku, maanaam amul, bu doon ab batterie la, batterie bi dafa widd, dañ ko war a charger. Looloo tax munta taal lampe bi. Xol bi, ngëm Yàlla gi moo koy dawal. Bu doon ab oto la, essence bi. Léegi nag ngëm Yàlla gi bu feebaree, nit ki du mën a jóg dox, du mën a jóg def jaamu Yàlla yi, da ciy tayyeel torop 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 ba mu ëpp sax. Bu demee nag ba jeex tàkk, ba batterie bi widd, boobaa moom duutu ko def xalaas. Mooy tax nga gis nit ki dem ba bàyyi julli complètement, mbaa mu bàyyi woor complètement, mbaa mu dëddu lislaam, nga xam ne léegi ci yoonu boppam la nekk, amatu ci soxla. Boo ko laajee daa mu ne jullit laa, waaye du woor, du julli, du tudd Yàlla, lu ko neex lay def, xamatul lu xaraam, xamatul lu dagan, lu ko neex lay def daal, mu ngi ci bànneexu boppam. Kooku batterie bi moo dee wet, amatul dara dara dara. Oto bi rek boo ko bëggoon a taal te batterie bi widd, ndax dana tàkk? Déedéet, du dee, du tàkk. Fu mu jaar moom am charge tuuti door a mën a tàkk. Ngëm Yàlla gi nag mooy charge boobu noonu, mooy dawal nit ki pour mu mën a jaamu Yàlla. Kon ngëm Yàlla dafay wuute. Ginnaaw bi ñu xamee ne dafay wuute, kon dañuy daal di xam ne day yokku di wàññiku. Ngëm day yokku di wàññiku. Waxtaan wi nag mu aju ci ngëm Yàlla, lan moo koy wàññi, lan mooy sabab yi, bu wàññi koo nu ñuy xamee ne wàññeeku na. Buñ xamee ne wàññiku na, léegi nag xam nañ jàngoro ji, nuñ koy faje, nu ñuy defaat ba mu jugaat, nu ñuy def ba ngëm Yàlla gi jugaat, nga xam ne day augmenté waat, jugaat. Kon danañ jàng ñaari tomb yu am solo, mooy yan mooy wàññi ngëm Yàlla ak yan mooy yokk ngëm Yàlla. Waaw kay, nañ ko jàpp bu baax. Yan mooy wàññi ngëm Yàlla ak lan mooy yokk ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla bu wàññi ko, yan mbir lay indi? Maanaam yan melokaan la nit ki yor? Bu yokkoo, yan melokaan la nit kuy yor? Lan mooy wane ne kii nii di lii di feeñ ci moom mooy ngëm Yàllaa ma feebar? Lan mooy wane ne kee de lee di feeñ ci moom mooy ngëm Yàllaa ma jóg? Lan moo koy wane? Tayib, ngëm Yàlla day wàññiku. Yan moo koy wàññi? La jiitu ci li koy wàññi mooy réer. Réer, ñàkk a jàng diine lislaam, ñàkk koo xam, kooku moo gën a gaaw ci wàññi ngëm Yàlla. Te nag boobu wàññi, wàññi gu bon la koy def moom, ndax wàññi muy gën a dem, muy wàññiwaat, muy gën a dem, Di ko wàññi muy dem ba àgg ci lan? Vide. Boobu day yàq batterie moom, da koy vide complètement, da koy vide complètement. Dafay mel ne batterie bii nga ko doon chargé, léegi nag nga daal di dindi prise bi ko doon chargé. Léegi ndax mi ngi chargé ti? Chargé tul. Léegi nag nga taal li muy, masal nga taal lampe bi, léegi mi ngi wàññi ko, nga taal rek mu continuer, mi ngi wàññi ko de. Bu yàggee fu mu jëm? Mi ngi wàññi ko te dolleetul. Bu yàggee fu mu jëm? Day jeex. Bu jeexee day fay, jeex na, day vide complètement te chargé tuñ ko. Day mujj batterie bi ci boppam njariñ moom duutu ko am, jeex na. Réer loolu lay indil nit ki, mooy ñàkk a jàng lislaam, ñàkk a xam lislaam, foofu lay yóbbu nit ki. Day mujj nit ki ci boppam yi yàllay wax duutu ci xam dara ba di ko gëm sax far. Xanaa bala ngaa gëm xam, duutu ci xam nag far, duutu ci ràññetle dara. Bu yàggee muy sàggan, di gën a sàggan, di gën a noor ci ay réer, te réer googu daf koy daal di jural muy jëf jëfi ñi réer, jëfi ñi sànku. Ndax nit ki kat bu xamatulu yoon, fu mu jaar toppi yooni seytaane yi. Nit moom fu mu jaar am ay yoon yu mu jaar, bakkanam mi ngi fi di ko digal, seytaane it mi ngi fi di ko digal, te ñaar yooyu yëpp liñ koy digal lu bon la. Bakkan bi mi ngi koy digal topp bànneex, bànneex yu xaraam yépp bakkan bi daf ko, parce que yooyu la bakkan bëgg, te xam-xam nekkatu fi, moom xamutul ba xam xaraam naa ko xaraamul, yooyu yoonam nekkatu ci, day daal di tàmbalee topp yoon yooyu. Seytaane it mi ngi fi, lu mu koy digal mooy topp lépp lu koy alak. Seytaane moom lépp lu mu lay digal rek lu lay alak la. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaati seytaan, bu leen topp yooni seytaane yi, jéegoy seytaane yi, bu leen ko topp de. Fi mu leen bëgg a jaarloo, bu leen ko topp. Ndax lu tax? Fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Moom lépp lu mu lay digal aw ñaawtiif la ak lu bon, du la digal mukk lu baax. Léegi nit ki xamatul, jàngul diineem, xamatul li Yàlla digle, li Yàlla bëgg xamatu ko, li Yàlla bañ xamatu ko, li yonent bi doon jàngale xamatu ko, jikko yu baax yi xamatu ko. Léegi nu muy mel? Daal di dugg ci réer gi, daal di tàmbali bépp jikko bu bon, da ngay daal di gis mu tàmbalee nekk ci moom, ndax xamul jikko yu baax yi. Nga daal di gis jikko yu bon yi tàmbalee feeñ ci moom. Nga gis ko mu doon ab gerkat, poste boo ko teg pour mu liggéeyal la fa, au lieu que mu liggéey fa liggéey bu normal, moom li muy xalaat mooy lan? Kii ñëw nu may def ba lekk ci moom dara. Lam war a am, lam ko war a liggéeyal, mu dem te du ca fay dara, mu jéem koo jafeel. Demal ba suba nga ñëw, këyit sàngam amu fi, foo jaar danga ma jox nangam. Fu mu jaar dana am fu mu ko kepp, foo xam ne kii dana ko jox loo xam ne da koy gere pour mu nangu koo liggéeyal. Gis nga, day daa tàmbale topp jikkoy réer yi. Duutu doon ku wóor, lu mu la wax du doon lu wax ju am, wax ju amul rek lay wax. Lu mu jekk mu dem. Wàllu jigéen duutu ci doon ku wóor. Waxuma la ku mbokkal kër de, waaye ku mbokkal dëkk rek am nga jafe-jafe. Maanaam nit ki bu tàmbalee sànq, xamatul li Yàllay wax, xamatul li yonent bi wax, danger la ci société. Wàllum jigéen, waxuma la ku mbokkal kër, waaye ku mbokkal dëkk rek yaa ngi ci jafe-jafe. Maanaam moom ci njaaloo rek lay nekk ak di ko wër. Bu tayee yaa ngi ko gis kii, bu ëllëgee kële, bu ëllëgee mu ngay wut kële, bu ëllëgee ma ngay tëru kële, yooyu rek ci la nekk. Benn mu man koo am ci lu yomb, mbaa mu jaral ko sax di siif, mbaa mu jaral ko sax di rey.
Nga daal di koy gis bakkanam jiital ko lool, ba mu daal di doon koo xam ne jaral na ko sax jël ngànnaayam di dogale nit ñi, di leen rey mbaa di leen xupp ngir jël seen alal yi. Lii ñuy tudde ak bandi mbaa kii ñi ñuy tudde ay bandi, li koy waral lool dong la, mooy réer. Nit ki bu fekkee ne jàngaluñ ko lislaam, xamuñu ko, day topp bànneexam. Bànneex boobu moo koy teg ci bànneex ci kaw yi, di ko jiital, di ko jiital ba mu àgg ca yooyee muy bëgg, da koy jaral rey nit ngir mën ca àgg. Moo xam dorog bala, moo xam jigéen ga la, moo xam leneen yaneen ya muy soxla yépp, alal ja la, da jaral na ko rey nit ngir jël ko. Day daal di doon nit koo xam ne boppam daal la xam nu muy def daal ba àgg moom ci li muy bëgg moom, doonte yow dalay xañ sa àq, waaye doonte sax yow dala ci xañ sa dund yow. Nga daal di gis jikko yu ñaaw yi nga xam ne jikkoy tooñkat yi day nekk ci tooñkat yu mag yi, day daal di tàmbali nekk ci moom. Mooy masalan mën a tooñ nit lool ba jiggi dayo ci xeetu tooñ yépp. Mën a doon nit koo xam ne day jékki-jékki rek ne yow mii, mu ne la, nga ne waaw, nga ne yaa def nàngam, daal la ciy tàmbali di fabriquer la ab histoire am boo xam ne moo koy tëgg fi mu toog, te yow laale woo, xamoo, gisoo, déggoo. Mu daal di lay jiiñ loo xam ne yow doo ca gaawatee set ba faw, lu dul Yàlla dimbali la rek. Daal la koy tëggal ne yow a jaral ko waat, jaral ko lépp nag. Ndax lan? Ndax tooñ la. Moo xam lan mooy sabab ba, da ngeen a jote wala problème la, wala dañ ko am luñ ko ci fay ci xaalis wala dara, jaral na ko daal. Moom daal nan la yàq ngir moom li mu bëgg mu am ko. Lépp luy xeetu tooñ, kooku duutu doon ku koy moytu. Moo tax boo siqoon ak moom, dafay mel ne yàgg jaan jee di dox ngeen siq. Xam nga jaan moom tey li la ciy musal mooy bu ko gis, bu mu la gis, demal mu dem, na nekk ci àll ba, yow nga nekk ci kër ga, loolu rek moo lay musal ci moom. Waaye yàgg moom, bis bu ngeen bokkee nekk ci kër gi, sa bakkan a ngi ci xott. Bis bu ngeen bokkee nekk ci àll bi te jege, sa bakkan a ngi ci xott. Bu ngeen bokkee nekk ci garab gi, sa bakkan a ngi ci xott. Ndax lan? Bu la jekkoo dalay màtt. Kii nii réer moom it jikko yooyu lay daal di yor, comme jikkoy jaan, nga xam ne fu mu la jekku rek mën na laa gaañ. Da ngay gis nga daal di rombanteeg moom léegi rek, mu ne la: "Yow, xool ni nga ma xëppi suuf", daal lay saaga ndey. Saaga ndey nit ki ci lan? Da nga maa xëpp suuf wala da nga maa romb def nii wala dara. Maanaam ñu gën a tuuti rek saaga na la moom, ndax dafa réer, jikkoy réer la yor, jikkoy réer la yor. Waaye laa bu doon nit ko xama, kooko saaga ci boppam du la ko mas a def, même yow boo ko tooñoon, tooñ nga gën a, même yow boo ko saaga woon sax du la ko delloo, ndax saaga jikkoy réer la. Saaga jikkoy ku réer la, ku réer mooy saaga. Waaye du yam ca saaga la, waaye da lay dóor yi teg ci, da lay jaay doole. Waaye du ca yam, dafay doxe jóge foofa dem sa kër lakk ko, def leneen ak leneen, parce que moom dafa réer, jikkoy ñu réer la yor, ak réer lay topp. Réer googu bu fi nekkee, ngëm Yàlla ci boppam moom day daal di tàmbali di sànku di dem. Moo tax société boo gis ak réer di fa am, mooy nit ña sori njàngum diine. Société booba nit ña jëmul ca njàngum diine ma, da ngay gis nag ngëm Yàlla ga dafay daal di feebal torop, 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 ba di la jaaxal. Nga daal di ñëw ca société booba xool, gis ne njaaloo dafay bari torop ba jéggi dayoo, ba jéggi dayoo. Lan mooy waral lool? Kon ñoo ngi wax ngëm Yàlla gu feebar, mazahiram mooy li koy wane. Société boo gis jigéen ñiy dugg di génn di sol col gu bon, koo ci gis ma nga sol col goo xam ne ma nga dangal, wala ma nga sol col gu gàtt, wala ma nga def nee bopp ba, ma ngay génnee fee ween ya, ma ngay def nii, ma ngay def nee. Loolu lu muy firi? Ngëm Yàllaa nga fa wala ngëm Yàlla nga feebar na, néew na doole ba jéggi dayoo. Moo tax nit mën a àgg foofu di def noonu. Lan mooy sabab ba? Réer. Jànguñu.
Nit ñi bu ñu leen jàngalul seen diine, juddu rek ñu daal di jël yóbbu ci école boo xam ne jàngaluñ ko fa diine, ñu daal koy tàmbalee jàngal loo xam ne la bari ci la ëpp ci lañ ko fay jàngal ci réer googu ci la bokk. Bu doon jàng diine day xam ne lii ak réer la. Moom xamul diineem, ñëwaat ñu koy jàngalaat loo xam ne ak réer la waat encore, muy réer ci kaw réer. Léegi loolu lu mu koy daal di jural? Réer. Ndax kooku xam na ne lii muy doxale, muy col gii muy sol ak réer la, ndax xam na ko? Xamu ko, xamul li ba xam lan la Yàlla bëgg ku ko soloo, moom xamu ci dara, yoonam nekku ci. Moom daal lañ ko jàngal rek la xam, te liñ ko jàngal ak réer la. Muy solo col gu bon googa. Waaw, bu solo col gu bon googa, góor ga réer it nekk ca wet ga, nga xam ne moom it daa réer. Léegi ñaar ñu réer tase nañ, ndax foofu ñoom xam nañ li Yàlla wax ci njaaloog yi waa Yàlla wax ci yooyu noonu, wala taqrabu zina ak yooyu yëpp, ndax xam nañ ko? Xamuñ ko, dunduñ ko sax. Aca bismillah, waxtaan wa tàmbali na kon. Ah, ñu ne kii lay génnal, ñuy tàmbali génn, fu ñu génn jëm, ñu ne léegi aco, ñu daal di tàmbali di def seen wax, di jëf seeni jëf ba àgg ci njaaloo, ba def ko nag loo xam ne comme farata la, nga xam ne dañuy dem ba dem ba munta ñàkk, munta ñàkk, comme farata la. Subhanallah. Nit ñooñu mel noonu, noonu ñu jëme noonu ci njaaloo, noonu ngay daal di gis ñu daal di jëme noonu it nag ci fecc ak musique. Yooyu moom fu ñu toll day mel ne dañ koo boole ci seenu dund, moom mënut a ñàkk ci mbir yi. Bu ñuy doon dem fee sax da ngay gis fo dañuy digluwaale musique, parce que musique ak fecci kooku maanaam ci yëf yi bànneexi bakkan yi la. Léegi xam-xam moo la war a mën a wax ne lii Yàlla daf koo bañ, nga bàyyi ko ngir xam gi nga xam ne Yàlla daf koo bañ. Waaye nit ki bu fekkee xamatul, day topp rek moom li bakkan bi bëgg. Bu ko defee ci musique mi lay nekk ak fecc mi, te musique ak fecc ak njaaloo ñooy ànd. Ndax ñii musique, kuy seetaan loola da ngay daal di gis ñuy fecc ñu ñuy doon ñen ñooy faral di fecc ci biir musique mi, ñan ñooy faral di fecc? Ay jigéen. Ndax dañuy sol col gu yiw? Déedéet. Ndax fecc mu yiw la ñuy fecc? Déedéet. Bal fecc ma day mujj di àgg ci gën di wuññi awra ak di yëngal aw yaram ci yaram, yëngalin woo xam ne pour yëngal góor la. Maanaam lépp mbirum njaaloo la. Ñu ne dañuy lan? Dañuy baal. Subhanallah, xoolal yooyu wax, yooyu jëf. Góor ak jigéen taxaw, ñu taxaw di lëngante, di def ya ñuy def. Nee nañ loolu ci fecc mi la bokk, maanaam façon fecc la, nee nañ baal la tudd, mu njaaloo rek di. Ñu ne lii lépp nag mën naa nekk ci boobu monde, maanaam ki nekk ci musique mi ak fecc mi, loolu moom day gis ne aayul, lu mën a nekk la, naturel la. Moo tax ñoom duñ ko nëbbu, naturel la ci ñoom. Waa ki àgg ba foofu, ndax dana téyeti boppam? Ah, nit taxaw ak jigéen goo xam ne du soxnaam, ñuy baal nu mu leen neexee, buñ paree ñu daal di ne masha Allah, ko ne dem sa yoon, foofu lay mujj? Déedéet, mujjul foofa. Njaaloo ci ay topp. Moo tax kon maanaam bànneex ci kaw bànneex topp fii, buñ paree te waaw, buñ paree nag ndax ca la ñuy yam? Déedéet. Mbon nga day gën di yéeg, parce que mbon day indi mbon. Buñ paree daal di mos tuuti nag, tuuti ci ñoll wi sàngara, waaye di tam li mos. Dëgg la, dana am ku ne man du ma mosagun, waaye nag du ko seexlu it nag. Mook ñiy mos ñooy bokk, ñuy toog ñii di mos, waaw, ñuy naan, di naan, di njaaloo, di fecc, di yooyu rek duñ ca yam de. Buñ tàmbalee mos ci dorog mi tuuti, noonu la ñuy def étape par étape ba doon nag sax nag ab bandi bu taxaw boo xam ne moom ba lu ne la mën a def, lu ne, lu ne. Kon xool leen mbir ya fa muy tàmbalee ba xam-xam demee, col ga moo njëkk a daal di sensé, col gu kersa wu daal fay jóge. Nit ka léegi lu ko neex lay sol, col gu ñàkk teggin ngay gis, boo xam ne yow boo xoolee lenn lii da nga naan waa lii ndax kii dese na lenn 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 ci xel wala ci kersa. Mu mën a sol col googa génn ci mbedd ya di romb góor ña, góor ña a tàmbalee wax ak moom waxi caaxaan ya.
Yooya mooy doon nag la ñuy naw ñoom ca dëkk ba. Ñu wax naan kii, buñ ne kii boy town la, wala kii maanaam ku moderne la, wala kii ku yeewu la, mooy kii soloo noonu, di waxe noonu, di ànd noonu, di def yooyu. Yow ma nga xam ne da ngaa sol col gu yiwee, ñu lay tudde Baay Seex ba, wala ñu lay tudde kon ba, wala daal di lay wutal tur yoo xam ne day wane ne yow bokkoo, da ngaa tardé. Jigéen ngay solu col gu baax ga, meer ba lañ koy wooye, wala ñu koy saboote, wala ñu naan ko dafa kaw kawe, moom day takk sir, mooy kon ab kaw kaw la. Maanaam bu dul sol tubéy ñu ne kaw kaw la. Subhanallah. Noonu la ñuy def ba yàq jikko yee, yàq goo xam ne day àgg ci nit ña duutuñ am lenn, lenn, lenn ci lu ñuy kersa woote ci def ko. Maanaam mbon ci boppam day mujj ñoom ci ni ñuy xalaate, mooy mbon amatul. Lu neex waaye mën na koo def. Duutuñ ci nëbb dara nag. Dara day àgg foo xam ne mbon gi dañ koy fésal. Dañuy ndamu sax ci fésal ga. Ku ci ne la ngay def duutoo ko nëbb, duutoo ci am kersa. Danga koy mën a def ci digg mbooloo ma te doo ci am benn kersa. Foofu ngëm Yàlla jóg na fa. Lan moo ko waral? Mooy réer. Kon bépp société buñ jàngalul lislaam, ñoom seen ngëm Yàlla moom ci fay la jëm. Ci fay la jëm. Ñàkk a jàng lislaam ga mooy daal di indi feebar bii tey nga xam ne feebar bu fés la, muy feebaru ñàkk julli. Jógal fajar nga dugg ci kër yu baree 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 bare, xool waxtu wi ñuy julli fajar, da nga yëg ne kër yu bari tey ab làmp dafa tàkk waxtu woowa, nit ñaa ngay nelaw. Loola mën nga koo dem xool ko ay dëkki, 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 dëkk. Da nga naan kër sàngam de ak kër sàngam ak kër sàngam laa gis ñoom am na ku fa génn julli ji. Bu dee ne ca kër ga am na ku fay julli it, nga ne diw sàngam ak diw sàngam di génn nañ julli, waaye ña ci des ñëpp ña ngay nelaw. Julleetuñu kon. Wala bala ñoo julli bàyyi ba waxtu wa génn. Heure tàkkusaan yii même chose. Ñaari julli yi nga xam ne day fekk nit ñi ciy nelaw. Mara day taali. Société boobu ak réer amee, ñay bañ a julli dañuy dem ba ñooy ëpp ñay julli. Lii ma leen di wax, lu ngeen mën a teg seen bët la wala mënu leen koo teg seen bët? Defe naa lu ngeen mën a teg. Am match football dong bu amoon fii, da ngay daal di gis ñu baree baree bari dañuy daal di sànq waxtu wu mu taseel moom, pare wuñ koo julli. Yéen a ngi gis boobu ñu ne ab coupe dafay ñëw, tisbaar ja, mbooloo ma, ndax gis ngeen ñu yëngu. Dëgg la, du ñàkk ay benn benn ñu dem fa la julli, waaye fu ñu naan ay 4 millions fa taseek wala 3 millions, te mbooloo mi niñ def nii moom dara buusewul. Benn benn yooyu dem di julli ji duñ ci feeñ, parce que bu doon ne million fi taxaw, 20,000 dem julli ji du feeñ. Tàkkusaan ja, mbooloo ma na mel ba tey. Timis ja, mbooloo ma na mel ba tey. Gee ga, mbooloo ma na mel ba tey. Loolu lu mu lay firi mooy kon sànq julli dafa dem ba am doole ci société boobu. Loolooy waral melokaan yu mel noonu mën a am. Loolu football baag, bëree baag, musique maag yépp a ca yam. Lu am rek ñoom empêché na leen ci julli. Bal sax day àgg sax ba du dara sax day am. Ma dara mën naa bañ a am, nit ke nekk ci maanaam programme am normal, nekkul di seetaan dara wala muy topp dara te du julli ji, du julli. Maanaam julli ci boppam day génn ci programme nit ñi, dutuñ ko def. Dañuy mën a toog fajar mu nelaw ba yeewu, daal di jóg ne sama ndékki waay, daal di ndékki, daal di dem liggéey wala mu dem football yi wala mu defi leneen. Julli mu ne ah, fàtte na ko sax, booleetu ko sax ci programme am. Tisbaar jot, ñu nodd, mu taal attaayaam, nit ñi julli ji rombaat ko, moom booba fekk mi ngi teg deuxième am, pare wute julli, xalaatu ko sax. Tàkkusaan jot noonu, timis jot noonu, gee jot noonu. Day dem ba àgg ci ne la man dey 5 at yii sama jëbi tegul ci suuf, mbaa sax lu ko ëpp. Maanaam julli ci boppam da koy fàtte, te duutu ci yëg dara ci xol bi. Xol bi day dee wet wet wet, ba loolu muy def ci bàkkaar duutu ci yëg. Ne kay julli moom bu ko xawoon a tardel 15 minutes rek, duutu ànd ak sagoom, xol bi day baatar baatar gu méttee méttee méttee, parce que mi ngi dund, ngëm Yàllaa ngi fi.
Waaye bii nag xol bi dafa dee, yëgatul dara. Kooku loolu muy def ci bàkkaar duutu ci bàyyi xel benn yoon. Maanaam xalaas, jeex na, jeex na. Ngëm Yàlla ga day dem ba dee wet wet wet, jeex na, jeex na, yëgatul dara. Feebar ba gañe na ko ba àgg ci rey ko. Noonu ma wax ci julli gi, dañuy demit ba ca woor ga sax. Waxuma la woori ngàtt nga yi de, moom woor jékki-jékki di woor, déedéet. Waaye wooru koor jot nga gis waxambaane yoo xam ne dara dalu leen de, ñi ngeeg seen kattan, football sax ñoo ko fi dàq ci biir weeru koor, waaye duñu woor, duñu woor de. Wala ba buñ doon woor bis bu njëkk bi, nga gis sax ku cay woor day di sàcc naan ak yu kenn xamul. Maanaam dañ koy sobental ba mu ëpp. Ñoom ñiy dund ci yu mel noona dañuy dem ba yooyu ñoom yëpp booleetuñ ko ci seen programme. Ah, woor gi dañ koy bàyyi na le mu jeex. Waaw, léegi nit ki julleetul, wóoratul, waaw, ay tudd Yàlla moom kenn waxatu ko. Subhanallah, ak koo sori. Kooku moom musique seytaane dëkk ci nopp bi ak làmmiñ wi. Tudd Yàlla fépp fu mu waroon a tudd Yàlla, musique la fay tudd moom. Kooku moom musique lay defee, musique moom tudd seytaane lay def. Tudd seytaane bi nag moom kenn dàq ko ko moom, foo ko fekk mi ngi tudd seytaane moom. Musicien kay loo way mu mokkal. Alxuraan nag kenn waxatu ko moom. Tur wi sax da koo gëj a dégg, maanaam turu alxuraan rek da koo gëj a dégg. Te foo ko taaloon sax day mel ne da nga ko fay dàq. Du ko déglu, xalaatu ko, du ko kafe sax. Ku ko dul déglu nag waxantuma laa nag mu koy jàng moom. Ak koy sori, doon ku sori lool alxuraan. Waaw, du ko dégg, du ko jàng, askuma nag di ko jéem a xam. Yow loo dul dégg, nga xam ne boo déggoon fee ñu taal rajo bi, ah waaye paa yi taalati nañ seen rajo bi, waay paa yi niñ mënee tànqal nit ñi. Te musique mi moom bu ko déggoon rek daane eh foo loolu foofu fan la waay, daal daw jëm fa. Bu àggee rek pàkkar ji bi départ na ke. Waaye alxuraan ji seet da koy déranger, du ko dégg, du ko déglu, jéem a xam nga nag waxi nopp. Fu ñu koy waxee nag moom, kooku moom ku ko rey moo ko gënal mu topp, rey ko moo koy gënal mu topp. Maanaam fu ñuy jàngalee alxuraan ja, moo xam ca daara ja wala bépp jataay boo xam ne ña ngi fay jàngale alxuraan, wala ñu ko fay firi, wala ñu fay jàngale xam-xam, soo tët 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 bu fa doon romb sax day du mooyu. Gaa yu tardé yaa nga ne bàyyi seex yi kaw kaw yi. Waaw, moom nee na day nandte la, moom daa nandte. Waaw, moo tax moom Michael Jackson lay déglu, Michael Jackson ak kan seen musiciens yi. Waaye ñee ñoom ay kaw kaw lañ, xamuñu affaire, nanduñu daal. Ah, lii lépp lan moo ko waral? Réer. Nit ñi bu ñu réeree nii la ñuy soree seen diini, nii la ñuy soree seen diini. Li ci gën a doy waar nag, réer googu bu xasee am, mbooleem pas-pas yu bon yi nga xam ne ay seytaane yi nit ak yooyu ñoo koy placé ci doomi aadama yi, dañuy mën a ñëw di ko placé ci boobu société, mu yomb fa lool lool di dem. Tey boo gisee suñ société bii tey, placé fi pas-pas bu bon moo gën a yomb placé fi pas-pas bu baax, parce que réer gi dafay am doole. Nit ki réer nag ba topp bànnee xam noonu, kooku muy déglu wax yoo xam ne wax yu juunu la, pas-pas yu juunu mooy gën a yomb ci moom nga di ko wax loo xam ne ci xam-xam la aju wala yu mel noonu. Déedéet. Looloo tax nit ñooña sànq leen ci wàllu pas-pas dafay yomb. Bépp pas-pas boo xam ne dafa aju ci wàllu mbësóor, boo ko fa ñëwee rek day daal di jàll, da ngay daal di am mbooloo mu baree baree bari. Tey boo ñëwoon indi pas-pas boo xam ne ay tëgg ak ay fecc ak ay yooyu noonu da cee am, da ngay daal di am mbooloo mu dul jeex. Pas-pas boo xam ne góor ak jigéen dañuy mën a jaxasoo ak njaaloo yooyu da ciy yomb ci saasi rek, maanaam ay junni nit dañ lay daal di topp, ndax ak riir dafay am. Pas-pas yi njabar ak yu mel noona, boobu société dafay daal di am doole. Nit ñi ci yooyu rek la ñuy aj seen xol yi. Loola dal rek ñu ne la demal ci njabarkat bi. Yii diw de moom boo fa demee, diw bu la joxee béjjën sàngam, diw bu la tuuralee fii, diw kay maaman sàngam, yooyu nga dégg ñooñee di Jàllale pas-pas yooyu, dañuy mën a dem ba àgg ca rajo ya ak télé ya sax di publicité seen bopp, naan man ku ñëw ci man danaa la defal nangam, man nangam laa man, damaa def nangam, di publicité njabar, te nit ñi di ko accepté, di jël seen numéro yi, di woote, di ñëw, di fay seen xaalis ngir ñu defalal leen. Dañuy dem sax ba képp ku man njabar googa, da ngay dem ba sa kër dañ koy rang, dañ koy rang, rang gu gudd gudd goo xam ne yow mën nga faa nekk ba ngoon jot doo mën a àgg ci njabarkat bi ndax bari ñu koy seet. Waa ñooñu sànkooguñu ak ñoo sànku ak ñoo réer. Foofu ana ngëm Yàlla foofa? Njabarkat nga xam ne moom luy éliminer ngëm Yàlla la, nit ña dem ba di ca raj-rajloo, di ko njëkkanti, di ca fay xaalis bu bari, parce que ak réer dafa am, xamatuñ ne lii ak kéefër la. Mbirum bokkaale dafay yomb lool muy tas ci société boobu lool, ndax xam-xam bu nekkatul ci société bi, ñiy woote ci bokkaale ak yooyu dañ fay daal di nekk. Ak réer la, réer moom lu yaatu la. Tàmbale woo nit ñi ci bokkaale Borom bi tabaaraka wa taala, ku ci ne samp sa waay di wan ne kii moo yore affaire yi, di ko jox cëri Yàlla yi, di ko wooteel mbir yoo xam ne Yàlla rek lañ ko war a askanale. Waaye da ngay daal di gis nit ñi dañuy daw jëm ca gëm ko, jàpp ne loola rek mooy affaire ba. Ku ci ne gëm mbir ma gëmin goo xam ne day jàpp ne bu dul kii moom daal lii rek moo ko mën a sowe, parce que dafa riir, dafa sànk, xamul ngëm Yàlla duut fa nekk. Wàllu bidaa noonu la fay tase ci booba société, parce que bidaa li tax du mën a tas mooy nit ki xam, nit ki day njëkk a xam sunna, xam lislaam, door a mën a moytu bidaa. Waaye bu xamul kooku lu muy xàmmee bidaa? Yow loo ñëw rek jox ko rek day jël, loo ñëw rek jox ko day daal di jël automatiquement, daal di jàpp ne looloo koy àggale ci Yàlla, te fekk looloo ak jaamu Yàlla gu ñu sos la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, saxaaba yi xamuñu ko. Te bidaa mooy bépp jaamu Yàlla gu ñu sos ci diine jii, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, saxaaba yi xamuñ ko. Atteem mooy dañ koy delloo, ak sànkute la. Waaye bidaa yi ci société boobu riir am ak ay ak fay mën a tas. Waaye bu nit ñi doonee ñu xam seen diine, boo ñëwee di wax ak nit ñi bëgg a indi sa bidaa, dañ koy daal di baare ci saas, dañ wala ñi xam dañuy daal di wax ñu la yee lii bidaa la, lii xadis bii nga bëgg a sukkandikoo xadis buñ sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi dañu daal di nekk ñu xàmmee seen diine, nga xam ne duñ doon ñu ñuy nax ci diine. Booy wax xam nañ yow li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Da nga naan càww rek ñu xam yow foo jëm, parce que diine da nga koy xam. Léeg-léeg nit da lay yónnee ab audio naan la déglul kii ba xam li muy wax maanaam dëgg la am du dëgg. Yow jërul ngay déglu audio bi yëpp, tuuti maanaam boo dégloo 5 secondes rek xam nga fa mu jëm, da nga mën a àtte lii dëgg la wala du dëgg, pare nga ci. Loolu la. Waaye bu fekkee ne sànku daa am, maanaam jàngatuñu suñu diine, xamatuñ ko, du dañuy indil bidaa te duñ xam ne bidaa la, dañ koy accepté. Moo xam bidaay pas-pas yi la wala bidaay jaamu Yàlla yi yépp, dañ koy accepté di jël di yóbbu, di ci wuute ngërëmal Yàlla, te fekk booba mi ngi ñuy soril Yàlla. Suñuy ngëm Yàlla di gën di feebal, di gën di dem. Luñ gën a dugg ci bidaa ak i mooy Yàlla ak i bokkaale, suñu ngëm Yàlla di dem, day dem ba jeex tàkk tàkk, dara duutu fa des. Kon point boobu lu koy saafara, buñ xamee ne réer moo gën a doon sabab bi nga xam ne mooy waral ngëm Yàlla di feebar, nit ki heure bu soree xam-xam ngëm Yàllaam day daal di feebar lool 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 ba jéggi dayo. Kon lan mooy saafara si? Xanaa loolu yomb naa xam. Ku xam luy saafara si point boobu, lu koy saafara, ku xam na yëkkati loxo. Acca bismillah sëñ. Jàng, itte woo xam-xam, loolu mooy saafara si. Itte woowaat xam-xam. Nit ki moom bu tàmbalee itte woo xam-xam rek, ngëm Yàllaam tàmbalee jugaat, ndax day daal di tàmbalee jàng, tàmbalee xam li Yàlla bëgg, mu tàmbale koo jëfe, li Yàlla bañ mu daal di koy sori. Day dem ba xam-xam boobu toujours mi ngi koy dolli ngëm Yàlla, di ko dolli ngëm Yàlla, di ko dolli, ba da ngay dem ba mu jàgg da nga koy gis teñ muy rawanteeg ñi gën a gëm Yàlla ci àdduna. Mën na koo yóbbu ba mu bokk ci ñi gën a baax ci jaami Yàlla yi.
Xam-xam mooy yóbbu foofu nit ci lu gaaw. Ndax nit bu fekkee dafa dëggu ba pare xam, lu fay topp? Jëf. Te bu jëfee rek dugg na ci course bi, tàmbali na xam ne ah, ku woor kat lii ngay am, mi ngi woor. Ku tudd Yàlla lii ngay am, mi ngi tudd Yàlla. Jamono bi ngay jàng xam-xam, lii ngay am ci jàng xam-xam mi ngi ci. Boo jàngee Alxuraan lii ngay am mi ngi ci. Ah, boo jokkee sa mbokk lii ngay am mi ngi ci. Noonu lay def ci jëf yu baax yi, di ci course ba bokk ci ñi gën a baax ci jaami Yàlla yi. Kon loolu lan moo ko yóbbee? Mooy xam-xam. Kon xam-xam bu ci nit ki tàmbalee jëm, dafay yokk ngëm Yàlla. Xam-xam boobu, xam-xam ban la? Ban xam-xam mooy yokk ngëm Yàlla? Nga xam ne moom boo ko tàmbalee jàng, sa ngëm Yàlla daal di tàmbalee jub léegi léegi léegi, mooy xam-xamul islaam. Xam-xamul islaam la ca jiitu mooy Alquranul Karim. Alquranul Karim moo gën a gaaw ci yokk ngëm Yàlla lépp lu ciy gaaw, bis boo xamee li muy wax, bis boo xamee li muy wax. Moo tax Alquran li tax mu wàcc mooy day dolli ngëm Yàlla. Mu ne: wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatum imaanan. Boo ñu leen jàngalee ay Yàlla yi rek, dañ leen di dolli ngëm Yàlla. Te lii nit ki nga xam ne daa xam li Yàllay wax, ne tekk di ko déglu, subhanallah, da ngay jaar di jékki-jékki rek gis ko muy jooy. Taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum. Innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum. Boo tuddee Yàlla rek, seen xol yi day daal di tiit, nga daal di gis jooy jooy yu metti. Yaxirruuna lil adqaani sujjadan wa yaquluuna subhaana rabbina in kaana waadu rabbina la mafuulan. Duutuñ mën a téye seen bopp sax ndax ay jooy yu metti, ndax ngëm Yàlla gi day daal di augmenté, day daal di jóg. Lu mu fàtte woon, Alxuraan daf koy fàttali. Lu mu sàgganoon, Alxuraan daf ko cay soññiwaat. Alxuraan daf koy wan àjjana ba mel ne daf koy gis, di ko wan sawara ba mel ne daf koy dund. Bu la Alxuraan di dugal nettali waa sawara, te nga xam ne Alxuraan wax, ba ngay tëb di yuuxu doo ko tey. La hawla wala quwwata. Da nga koy dundee noo xam ne da ngay jàpp ne mbugal mi agsi na. Waaye bu duggee àjjana ba day nettali waa àjjana la ñuy kii, da ngay jékki-jékki jàpp ne yow moom dugg nga àjjana. Bu ko defee nag Alxuraan di la wan ne ah, ñii nekk tey sawara de, li leen ko yóbbee mooy njëfi ñee ñii ma doon tudd léegi, ñooñu seen ngëm Yàlla feebar, ñooñu nga xam ne dañoo dëddu, ñooñu nga xam ne dañoo réer, seeni jëf moo leen dugal tey sawara mii. Moo taxoon bañ dem ba seeni ngëm Yàlla néew doole ba ëpp, wala mu dem sax ba jeex, gëmatuñ Yàlla sax far. Tey mu naan la seen paye ngi nii, ñu leen mbugal nii ci sawara, ñuy yuuxu seen yuuxu yu metti ya, mbugal moo xam ne du dakk. Bu la dugalee àjjana nag ba nettali la ne la nag ñii nag li leen ko yóbbee mooy seen ngëm Yàlla dafa fooroon, mooy kon ya doon yokk ngëm Yàlla ñoom dañ caa nekkoon ba seen ngëm Yàlla jóg, ñuy topp Yàlla ba tey Yàlla faye leen lii. Ko defee kooku ngëmam Yàlla di gën a yokk, muy gën di lan gëm, di gën di jëf, nga gis mu gën di moom di tënku ci Alxuraan jooju. Bu Alxuraan diglee nga daal di gis mu daal di jëfi, bu Alxuraan teree nga daal di gis mu daal di bàyyi. Day daal di nangoo wommatu ci Alxuraanul Karim, duutu nangu nag di moy wala muy féttéerlu wala muy toppi bànneexam. Dëddu gi mu defoon da koy bàyyi, day daal di nekk nag léegi koo xam ne day mel ne fas woo xam ne dañ koo tàggat, boroom jël ko yóbbu ca tool ba ngir bàyyi ak moom. Xam nga ne bu nekkee ci saawa gi léeg-léeg am na fas yoo xam ne ni ñuy mokke du jar sax nga leen di wommat, maanaam moo naa te saawa gi day jub kocc. Ah, ndax lan? Wommatu, mokk gum mokk. Kii noonu lay wommatoo ci Alquranul Karim. Ngëm Yàlla daal di dugg ci xol bi, mu daal di am ak ragal Yàlla. Léegi lépp lu muy defati mi ngi ciy bàyyi xel Borom bi tabaaraka wa taala. Mbiram yépp nu may def ba gën a jege Yàlla la, nu may def ba Yàlla gërëm ma la, nu may def ba Yàlla bëgg ma la, nu may def ba moytu lépp luy merloo Yàlla. Bàkkaar yi nga daal di gis mu daal di koy tuub, lépp lu mu doon def yëg ne kat Yàlla daf ko koo aaye ci Alxuraan, mu daal di koy tuub ci saasi. Waaw, loolu lépp nag Bu dool woon ne day jàng Alquran di ko settental, naka la koy xame? Ndax dana ko xam? Déedéet, du ko xam, du ko xam. Bu ko defee ngëm Yàlla ga du jóg. Alquranul Karim kon moo gën a gaaw ci yokk ngëm Yàlla ci lépp lu koy yokk. Kon lépp, bépp effort boo def pour jéem a xam Alquran jooju, xamal ne yaa ngi def effort pour yokk sa ngëm Yàlla. Yépp waxtu woo def ci jàng Alquran di ko settental, yaa ngi yokk sa ngëm Yàlla. Yàlla dogal na Alquran ji tey firi nañ ko daanaka ci làkk yëpp. Néew na nga am làkk woo dégg lu dul ne da nga gis ku ciy firi Alquran Karim, moo xam ci luñ bind, moo xam ci lu ñuy wax. Suñ siin jàkk ji keroog gis naa fi koy sëriñ bi tafsir, anamu ñëw na, nu mu tudd? Waaw, gis nga ko fii la ñëw toog di leen tafsiram. Ah, tafsir mooy di la wax lan la Alquran wax. Yaa nga toog ci sa WhatsApp wala ci sa kii, am na ñuy tafsir ñoo xam ne bu la neexoon, bu la ñoree nga gëstu ko ba gis audio ya fañ koy denc nga di ko déglu. Njàngum diine mi moom léegi kenn du ne man ak siwul ci man. Bu njëkk sax nag loolu wow lay mënoon a am. Bu njëkk amaana ay dëkk yoo xam ne nit mën na faa nekk du mas a gis ku ne ko Yàlla nee na wala yonent bi nee na, ndax ak riir dafay dem ba ëpp fa ëpp doole goo xam ne dañ naan ñëppay réerandoo. Waaye léegi nag du loolu, du jamono ji. Jamono ji moom ñi jàng bari nañ te tas nañ. Dëkk boo dem ña jàng nga fa. Seen dëkk bii tey ay boroomi xam-xam a ngi fi, duñ benn, duñ ñaar, duñ ñaar, duñ ñett. Cheikh Issa ngi nii ci kilifa yi boroom xam-xam yi mag ci zone bi ci la bokk. Tey moog yéen a dëkk. Kon ndax lay amati na? Gisuma ku ma xam-xam baa nga nee de, waaye da caa demul jëm ci, da koo dëddu. Waaye bu fekkee ne moom dëdduwoo, léegi nag bëgg ngaa xam, gis ko la xamal moom jëfewul. Yow kay dëkk bi nga dëkk kay ki fa xama nga fa, bul sonn, demal ci moom nga ne ko man daal xam laa bëgg. Moom dana la teg ci yoon, dana la jàngal, mbaa mu tegtal la ku la jàngal, mbaa mu tegtal la fooy jànge. Moo xam lu mu lay dégluloo, ay audio yu ñu lay jox la, wala ay vidéo yooyu seetaan la, wala dara, waaye daal dana la orienté moom ba nga boobay moom it responsabilité am la. Ki taxaw ne la kaay xamal ma, moom waroo ko bàyyi noonu mu dem, waroo ne ko it am ma jot. Moom kay benn nga man ko jàngalal sa bopp, mbaa nga jox ko ku ko jàngal, mbaa nga tegtal ko yoon woo xam ne bu fa jaaree jàng. Bu ko defee moom nag mu topp yoon woowu. Rawatina léegi jamonoy WhatsApp yi, Facebook yi, nit mën na cee jaar di jàng xam-xam bu baree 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 bare. Fi mu ne lii ñuy jàng nii, lii ñuy wax nii, léegi nga gis ko ca YouTube ba muy tas, ña nekk France ak ñëpp di ca mën a jot. Kon mu des moom ku ci jublu ak ku ci jubluwul rek. Groupe bi WhatsApp yi nga xam ne li ko tax a jóg mooy jàngale xam-xam, du jeex du xaaj, du jeex du xaaj. Boo ca bëggee bokk, lu yomb la, lu yomb la nga bokk ca, tàmbali ñu lay jox xam-xam ba nga di ko jàng. Nga xam ne yow yaa ngi ci sa liggéey, yaa ngay dawal oto ba, yaa nga ca tabax ma, yaa nga ca leneen ma, mais yaa ngi digluwaale xam-xam parce que ñor na la. Bis bu set nga am loo dolliku ci sa diine, yaa ngi jéem a xam lan la Alquran di wax, rawatina Alquran nga xam ne moom da nga koy gën a jox sa itte, moom bëgg a xam lan la Alquran di wax. Mu jaral la ngay wër kan moo tafsir Alquran ji tafsir bu wér. Bu dee ne jàng ba jàng français ak yooyu, kaamil bi nga xam ne dañ ko traduire ci langue français mi ngi ne xas. Boo duggee ci internet bi mi ngi ci, dañ la koy may nga jël ko di liir, xamal sa bopp li Yàllay wax. Wala jàngoo français wala yu mel noonu, waaye ñi ko tafsir ba pare def koy audio mu nekk ci internet bi mi ngi ne xas, bari nañ lool. Bu lay ñor rek nga daal koy xam. Bu la neexoon tey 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 balaa ngoona nga tàmbalee déglu, balaa ngoona nga tàmbalee déglu. Waaw, nit ki daal di tàmbalee déglu, tàmbalee jëm ci xam-xam, di dem di dem, nga daal di gis mu tàmbalee gën a fonk diineem. Ndax xam-xam moom da lay gën a yokk sa diine. Da ngay déglu waxtaan ne ah, nekk man kat kon ku sàggan laa woon, man kat ku sori woon Yàlla laa.
Ndeke man xaw tuuti ma dugg sawara, ndax ndeke bàkkaar yi dugale sawara yépp maa ngi ko doon def. Ndeke lii ma nekkoon Yàlla bañ na ko lool. Ndeke man lii bu ma ci faatu woon sawara laa jëm direct. Ngay réccu, tàmbalee tuub, di réccu sax la nga weesu, naan ak a neexoon waaye lii ma teeloon koo xam. Daa di sensé wu yoon, daa di tàmbali topp xam-xam boobu, nga xam ne léegi xam-xam moo lay guider. Kon xam-xam booba ba ci jiitu ci nga war koo ittewoo te mu gaaw ci yokk ngëm Yàlla mooy xam-xamu alquran, jàng alquran, moo xam jàng ga ak firi ga. Ba ca topp mooy sunna, xam hadis li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Yooyu it ñi koy jàngale a ngi ne xas téere yi. Toujours nga gis nit kuy jàngale xam-xam, mu des nag yow bëgg ngaa topp loolu wala bëgg nga koo dégg wala bëggoo koo dégg. Waaye ñiy jàngale moom ñu ngi ne xas bari nañ. Bu ñu amul fi nga nekkin moom mi ngi ci internet bi, man nga koo man nga mi ngi ci rajo yi, yéen a ngi fii Salaam FM mii toujours la fay jaar ci ay waxtaan yoo xam ne xam-xam lay jàngale, moo xam yii ci aju ci alquran, yii ci hadis, yii ci du jeex du xaaj. Xanaa moom laajul dara lu dul jël sab rajo rek déglu wala te ay borom xam-xamay wax ak yow nga déglu daal di xam. Noonu nga koy toppe. Xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, bi nga jëmee ci xam-xam da ngaa war a gën a jëm nag ci xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam lan mooy ak dundam, xam siira. Loolu lu am solo la, ndax yonent bi boo dee jànguk dundam yow sa bopp da ngay dem ba mu jàpp ne yow ci saxaaba ya nga bokk, parce que da ngay mel ne ku ànd ak moom dund gi. Ñu naan la ñu ngi dem Badar, nga xam na Badar demee woon, xam na Uhud demee woon, xam yooyu yëpp, xam yonent bi ba mu toogee diw lam ko wax, diw li yonent bi nam doon dunde, bu daan xëy lu mu daan def, bu ngoon jotee, bu kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu daan wax, bu heure sangam jotee, bu heure sangam jotee lu mu daan def. Nga xam ne yow ni nga xamee yow sa baay bii noonu nga xamee yonent bi wala lu ko gën a raw. Loolu da lay daal di jural nag daal di nuroog moom, parce que nit ki nga ittewoo ci topp ko, ci jéem a xam ay mbiram, da nga koy bëgg te da nga koy roy, da nga koy roy. Te roy yonent bi moom buñ koy topp rek daal di gindiku. Mu ne mu wa in tuti'uhu tahtadu. Moo tax fii bu fekkee ne dañoo bàyyi yoon wi ñu war a jaar, dañuy daal di koy wuutal. Da ngay gis ñu jël keneen wala leneen topp kooka. Léeg-léeg sax ka ñuy topp ci di bëgg koo xam du doon sax ab jullit. Ngay nekk ci école bi ñu lay jàngal ay turi yéefar yoo xam ne bañ faatu kenn xamul, di la jàngal seen histoire, seeni dugg-dugg, seeni génn-génn, seeni nga nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci. Yow ko ci ñooñu ngay jàpp ne ñooñu ñooy say roy waay, parce que ñooñu la jàngal ay tur yoo xam ne bu la kenn xam ne ñu ay yéefar yoo xam ne bañ faatu kenn xamul lu yooyu la ñuy jàngal suñ gone yi, di leen ñu ciy lan, ñu leen jàpp ne ñooñu ñooy roy waay yi, ñooñu ñooy borom xam-xam yu mag yi. Te fekk xam-xam yañ fi indi yi ci bari dara baaxu ci, dara baaxu ci. Loolu la. Waaye bu fekkee ne dañ leen a indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ko jàngal ci école bi ñu koy jàng, nga xam ne école bi yow boo fiy jàng ñi ngi lay jàngalaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siiraam, di la jàngal saxaaba yi, di la jàngal nit ñu baax ña lañ doon def. Waaw, ñooñu ngay xam. Nit ki ñu ko jàngal rek moom ñoom lay xam. Waaye buñ ñu teggilee ñi ñu war a xool xam ñun, tegal ñu ñeneeni nit ñoo xam ne ay français lañ, ay yeneen lañ, suñuy mbedd sax dañuy dem ba ñooñu lañ koy tudde. Xoolal, demal Dakar, mbedd man ngay gis ñu naan rii lan, rii lan, De Gaulle, rii ban, lan pont lan Faidherbe. Xoolal ñoo ñi ñi ñuy wan ne ñii ñooy suñu roy waay. Ndax ñooñu ñooy suñu roy waay? Ana rii Aboubacar ak rii Omar ak rii Ousmane ak rii Ali ak nit ñu baax ñi. Boo demee ca école ba it même chose. Kon nit ñi bu fekkee ne dañ leen a bëgg a teg ci yoonu gindeeku, dañ leen di jàngal ña gindeeku seenu yoon. Waaye yow bul xaar am réew aw ci yoon woowa nga door caa aw. Loolu boo ko defee da ngay sànku de. Te gis nga ku ci ne yaag sa bàmmeel, boo toogee naan ñun suñu état yii jàngaluñu lislaam, kon man du ma jàng lislaam, wala kon man dama ciy sàggan, Yàlla boo àggee ci kanamam loolu aw lay la.
Suñu état attiwul wowul woon lislaam, ñoom ittewuñu woon njàngum lislaam mi, ñoom seen yoon ay laïcité ak yooyu, pas-pas yooyu lañ doon atte nit ñi. Moo tax ma réeroon. Kon man Yàlla am naa lay, ndax ñun laïcité lañ doon atte na nangam nangam. Déedéet, Yàlla yow lay laaj sa bopp. Du la laaj keneen de, yow sa bopp, yow la Yàlla laaj. Lu tax ma wàccee Alxuraan ji, yabalal ab yonent, nga dëdd ko, dem di jàngi yeneen ba fàtte Alxuraan ji ak sunna si? Man lii laa la yabaloon. Moo tax bu nit ki wàccee ci bàmmeelam, liñ koy njëkk a laaj mooy lii: Alxuraan ji, yonent bii, diine ji, yooyu lañ koy laaj. Tontoom it benn mu jub mbaa musiba dal ko. Te buñ koy mbugal, moom la ñuy mbugal, duñ mbugal keneen. Kon bul ci xaarub état, bul ci xaarub kenn, yow sa bopp jugal nga sowe sa bopp. Sa njàngum diine na doon li nga gën a gën a farataal, li la gën a farataal na ko doon. Bu la farataalee rek, léegi nga def ko. Say doom it, yow la ko Yàlla laaj. Responsabilité la de. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku ci ne ab sàmm la, te sàmm bu ne dañ koy laaj liñ ko sàmmloo. Njaboot gi yow lañ ko sàmmloo. Kon bu fekkee ne nit ki sàggan na ba ak njabootam jànguñu diine, moom day jàpp ne dana mucc. Fu muy mucce? Même moom bu góorgóorlu woon ci diine, macha Allah, waaye fexe na ba njabootam gi xamuñu diine, buñ demee bu taxawee ci kanam Yàlla, fu muy mucce? Ndax dafa sànk njaboot googu ko Yàlla sàmmloo woon. Kon jàngal sa diine, jàngal ko sa njaboot. Leneen lu ñuy jàng ñu jàng ko. Waaye lii am nii, phénomène bii am nii, nga xam ne nit ki daal danaan damay jàng sama àdduna. Jàng àdduna bi mooy jàng métier, jàng yii ñuy jàng tey pour bu ëllëgee nga doon nangam, bu ëllëgee nga doon nangam, bu ëllëgee nga doon nangam. Waaye sa diine nga ne moom bokkul. Doo xam dara ci Alxuraan, doo xam dara ci hadis, doo xam ku yonent bi, doo xam dara. Bu ñu waxee nga ne ah, diine moom jërta jàng, luy loolu? Wala nga jàpp ne diw mee moo koy jàng, ñee daal, ñee ñoo koy jàng, yow bokkoo. Ñu ne diw moom intellectuel la, intellectuel moom ñu ne jërul muy jàng Alxuraan. Mooy kooku nag mooy ko sànku dëgg dëgg dëgg. Dañuy jël ña sànku di leen tudde ay tur yoo xam ne dañuy mel ne dañ leen di lan? Dañ leen di yëkkati, wan ne ñooñu ñooy ñu foor ñi. Nit ba mu réeree diineem rek la sànku bu yàgg, ak ku mën a doon. Yaalamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum an al axirati hum gaafiluun. Nee na dañuy xam àdduna, ñu xam àdduna lañ xam, dugg-dugg àdduna yi, xam yii, xam ci, am ci diplôme bi, am ci diplôme bi, waaye boo ñëwee ci alaxira mu ne hum gaafiluun. Alaxira moom lépp lu ci aju ñoom dañ ci sàggan, xamuñ ci dara. Radu bil xayaati dunya watma annu biha. Nee na ñoom dañuy gërëm àdduna, mel ne fii daal moo tax ñu andi leen fi. Watma annu biha, ñu dal fi nag, maanaam fii daal mel ne moom seen objectif yépp fii la war a doon. Walladina hum an ayatina gafilun, ñu doon nag ñu sàggan nag ci sama aaya yi, maanaam lépp lu aju ci Alxuraan ji moom ak njàngum xam-xam mii moom dañ koy sàggane. Ñu ne ulaika mawaahumu naar, ñooñu moom sawaraay seen fatuwaay. Ñun fii la ñu jëmee di régime yii ñu ñuy tegal, nga xam ne dalay jàngal àdduna di la fàtteloo sa diine, fii yoon wii la la jëme. Ñu dem ba mel ne tubaab yële nga xam ne da nga ciy gis koo xam ne dañ naan kii mooy borom xam-xam bi, trouvé nangam, moo trouvé nangam, moo trouvé nangam, àdduna bi fu ne mu fay dem di conférence ak nangam, te diine moom mulxit lay doon, du gëm ne sax Yàlla am na. Saar boobu la ñuy bëgg, la ñuy formé. Njàngum diine nag nekkul ne dafa juyoog njàngum àdduna ba dañ naan la boo jëmee ci njàngum diine mi bàyyil sa njàngum àdduna. Diine àdduna bi ñoo ko war a dundal. Bépp xam-xam bu fi nekk ñoo ci gën a yay ci xam ko képp ku koy xam, te xam-xam bu ne boo ko jàngul doo ko xam. Waaye liñ bëgg mooy ittewool sa diine ci jàng ko, door a ittewoo leneen looy jàng lu man di doon. Maanaam diine ji na doon première lu mbir looy ittewoo. Bala ngaa xalaat leneen, xalaatal diine ji ba pare moom. Régleel diine ji moom, parce que moom moo lay jàllale alaxira. Boo paree nag, wala jamono bi nga ci nekkee nga xam ne yaa ngi ko ittewoo, loo mën a jàng ci xam-xami àdduna yi bu la ci benn raw. Boo mënee boole ñeenti xam-xam, juróomi xam-xam, fexe ba bokk ci ñi ci gën a raw ci àdduna sax, defal. Waaye li bon mooy nit ki ittewoo àdduna bay fàtte diineem. Loolu mooy li bon, kooku musiba la. Kooku ci Alxuraan résultat bi ulaayika ma'waahum naar la de. Loolu lu muy jariñ?
Moo tax nit ko lu mu ci gën a noor di gën a jàng xam-xami àdduna, waaye desal xam-xamu àdduna, diineem ginnaaw, da ngay gis day gën a sori diine, da koy gën a sori, gën a sori jikko ya, gën a sori topp Yàlla ya. Waaye boo moytu sax da ngay dem ba jékki-jékki gis ko mu dugg ca pas-pas yi kéefër ya. Ñaata nit la ñuy gis ñu jàng, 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 jàng ba doon ay docteur wala nangam ak nangam, waaye ay lan la ñuy doon? Ay franc-maçon la ñuy doon, ay lan, pas-pas yu bon yooyu la ñuy mujj yor, parce que dañu leen a jàngalul diine, xamuñu ko. Te yooyee ñuy jàng, ñeneen ña dugal nañ ci seen pas-pas ya. Xam-xam yoo ci gis, ay ñu ci bari ci ñu ko jiite dañoo yor ay pas-pas yu bon di ca woote. Ay Darwin nag yëpp yéen leen a ngi jàng ci école bi, ñu di leen màggal, di wan ne ñooñu ñooy borom xam-xam yi gën a mag ci xam-xam yooyu noonu ñuy jàngale ñoom. Ay physique, kimia, yooyu yëpp ñoo fa nekk. Luñ la wax rek tudd seeni tur. Te ñooñu ñu lay tudd seeni tur, ñu ci bari ay malaaxida lañ, mooy nit ñoo xam ne dañ ne la Yàlla ci boppam daa amul, ay léeb la. Di ci bind ay téere, di ko jéem a dugal. Da ngay gis ñi bokk ci li ñu lay jàngal naan nazariyatu tatawur, mooy xalaat boobu nga xam ne Darwin moo ko indi, mooy wan ne nit ci golo la jóge. Xalaat boobu xalaatu kéefër la. Wan ne la maanaam golo moo dem di soppeeku, di soppeeku, di soppeeku ba far doon nit. Moom lim la bëgg a wax mooy nekkul ne Yàlla moo jékki-jékki bind nit, waaye loo gis daa am ci lum sosoo. Loola moo dem ba mu jàgg mu soppi ko def neneen, bu yàggee day soppi ko waat defaat neneen, noonu la. Waaye nekkul ne Yàlla moo jékki-jékki bind nit. Xalaatu kéefër la, maanaam dañuy génnee ci lislaam boo ko gëmee. Te ñoom seen xalaat boobu noonu fi mu ni ñi ngi ko gëmloo ña koy jàng bañ jàpp ne loolu xam-xam a ko saxal. Ñu laaj leen: yéen, xam-xam nu muy saxale nit, nu muy saxale mbir? Ñu ne xam-xam mooy loo xam ne maanaam danga ko tajriba, maanaam loo def la isin bañ gis résultat, waaye du loo xam ne benn waaye koy wax nii rek nga gëm. Ñu laaj leen: xalaat bii nii nii, nu ngeen def yéen ba saxal ko? Ndax gis ngeen lenn ci li Yàlla bind loo xam ne yéen a ko mas a gis mu dem ba sensé, dem doon leneen, beneen xeetu mbindeef? Masalan, léegi lii picc la woon, picc mi léegi moo mujj nekk nit, ndax loolu mas ngeen koo gis? Ñu ne ñoom daal am nañ moom ci nit, nit moom am na, parce que nit golo la woon. Ñu ne leen loolu kañ la? Golo gi mujj sensé wu ba doon nit kañ la? Ñu ne depuis xaw ma 5 millions yi at xaw ma. Ñu ne leen loolu ndax yéen a ko fekke wala lu ñu leen nettali la? Ñu ne dañ ñu koo nettali. Aha, kon yéen a ngi delluwaat ci fañ waxoon di. Kon lii xam-xam saxalu ko ci ñoom, ci li ñuy sukkandikoo. Na ngeen def ba dàq Yàlla, dàq leen ci seen pas-pas yi ñu teg. Ci yooyu wax dof yooyu ci la ñuy gëmloo ay nit ba ñooñu nag jàpp ne ñooy intellectuel yu mag yi nag. Ñu fekk nag ay mboxos moomu lañ leen sol. Nit ñi buñ soree diine dañ leen a dofloo ba pare gëm leen yéen a ñeew, fekk dañ leen a sànk. Kon nit ki jàng Alquran, jàng sunna, loolu nag lu ci nit ki gën a sori rek, ngëm Yàllaam di gën a dëgër, ngëm Yàllaam di gën a dëgër. Ñaareelu mbir mi nga xam ne dafay wàññi, daanaka waxtaan wi war naa arrêté, heure bi jot na. Ñaareelu mbir mi nga xam ne dafay wàññi ngëm Yàlla mooy dëddu. Dëddu bële sànku lañ waxoon, mooy réer. Réer nag amaana ki koy def dëdduwul, waaye dafa gisul ku ko jàngal, dafa nekk foo xam ne. Waaye dëddu nag moom mooy gis na moom, waaye daf caa jëmul, maanaam dafa bàyyindiku, nangu koo jox gëdd. Kooku fu mu jaar ngëm Yàlla am di wàññi ko, ndax mbir moom boo ko dul dolli, bu yàggee muy wàññi ko, bu yàggee muy wàññi ko. Diine ji bu dee ne yow li nga fekk nii rek noonu ci nga yam rek, jéemoo cee dolli, jéemoo xam, jéemoo def dara, bu yàggee day wàññi ko. Kon dëdd googu ci li gën a gaaw ci wàññi ngëm Yàlla nit ki ci la bokk. Ba ca topp mooy bëgg àdduna, topp àdduna nag, àdduna soxal nit ki, nga xam ne nit ki àdduna rek la bëgg, kooku day wàññi ngëm Yàlla. Nit ki bu fekkee ab xolam da koo jël rek aj ko ci àdduna, foo ko fekk nu may def ba am xaalis, nu may def ba am garaat, nu may def ba am poste, nu may def ba nangam, yooyu rek mooy méccaam, yooyoo ko saf. Booy wax yooyu mu déglu la, boo ko dul wax du la déglu. Kooku fu muy jëlee ci ngëm Yàlla? Wa ida raaw tijaratan Aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Buñ gisee commerce wala po, daal di daw jëm ci, daal lay bàyyi yow ci kaw minbar ba, duutuñ la nangoo déglu. Qul maa inda Allah xayrun min allahwi wa min tijara. La nekk fa Yàlla moo gën am po, moo gën am commerce. Kon bëgg àdduna googu dafay daal di jële nit ki ci état bi ngëm Yàlla yi, di ko dugal nag ci ñàkk ngëm Yàlla. Mën naa dem sax ba àggale ko ci kéefër, mën naa dem ba àggale ko ci kéefër. Def ay bàkkaar, kooku daa bokk ci wàññi ngëm Yàlla. Bàkkaar yi seen bopp dafa am jeexintal bu gaaw bu muy def ci ngëm Yàlla gi. Bépp bàkkaar bu nit di def, bàkkaar boobu mi ngi wàññi ngëm Yàllaam. Kon di def ay topp Yàlla, di góorgóorlu ci topp Yàlla, kooku moom mooy yokk ngëm Yàlla. Nit ki bu dee ne day topp Yàlla, loo gën di topp Yàlla, sa ngëm Yàlla di gën a yokk. Moo tax ku la gën a ëpp ak jaamu Yàlla moo lay gën a yëkkati ngëm, moo lay gën a ëpp ngëm Yàlla. Dafa mel ne waxtaan wi warees na ko jeexal ci fii, ndax mi ngi bëgg a diire. Ñu yamandiku fii, incha Allah, daal di leen di delloo. Kon bu fekkee ne am na ku bëgg a la commentaire wala ku bëgg a laaj wala dara, wala bu dee ne kii li ñu daal di tàggatoo, incha Allah, ba ku ne mën a daw ndoge ji sa kër, incha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
قناتنا Ngabou TV، شاهدوها دوما بجد. حياتنا بها تنمي أخلاقنا بها نزكي. شاهدوها دوما بجد. حياتنا بها تنمي أخلاقنا بها نزكي. قناتنا Ngabou.